Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen jeerewaat, ñaan leen jàmm. USGA TV, tey la jeudi 8 mai 2025. Ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek immeuble bi nga xam ne daana woon na ca Ngor tey jii nag, tey jii ci suba. Ñu ne nag ñaar nit ñi nga xam ne ñoo desoon ca suufu immeuble ba nag, ay néew li ñu mujjee génnee, dañoo mujj faatu, ndax dañ ne woon ñett nit ñoo fa nekkoon, ñoo jotoon a génnee kenn ki, mu desoon ñaari. Ñaar ñi nag ay néew li ñu mujjee génnee. Ñu ne daal ak kër guñ doon defar ci wet gi, maanaam kër guñ doon gas ci wet gi daal, ñu doon gas gas lu ëpp, moo tax nag bi gas gi ëppee noonu ci la immeuble bi daanu. Ñu ne daal finalement ñi di sapeur pompier nag, ñaar ña desoon ci biir nag, ñu doon am yaakaar ne mën nañoo génne ak bakkan nag, finalement nag ay néew li ñu mujjee génnee. Ñu ñaan Yàlla yërëm leen, yóbbu leen ci àjjana gën a kawe.